Hadis boobu dane yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba doomam ja tudd Ibrahima génne àdduna, dañ koo gis ay bëtam di sotti ay rongoñ. Ku ñuy wax Abdurahman mi ñuy wax Ibnu Xawfu ne ko waaw, ah daa mel ne yaa ngi jooy te da nga nu daa aaye jooy. Mu ne ko la ma daa aaye kat mooy déjjeetu, maanaam am ku faatu di ko jooy ca kaw, di neexantal jooye mel ne muus muy sab ak a wayantu, mbaa boog faatule tax ngay xotti sa kanam mbaa ngay xotti say sér niki sa baatu mbubb. Mu ne loolu laa leen aaye woon, waaye ndax loolu ña weddi Yàlla ak saay-saay si rek ñoo koy def, waaye sotti rongoñ kese moom te àndut ak kàddu, àndut ak ñaxtu, yërmande rek la ji Yàlla def ci xoli yenn jaamam yi nga xam dañoo bari yërmande. Bu seen xol feesee rek faaw ñu sotti ay rongoñ ndax seen xol giif. Mu ne ko xol bi dana metitlu, bët bi it mi ngi sotti rongoñ, waaye lu Yàlla gërëm rek laay wax. Loolu nag yonent bi aw roy téef la ci, mooy ku Yàlla teg nga ñàkk ku sori ci yow, mën naa metti ci sa xol, say bëtit mën naa sotti ay rongoñ, waaye na nga fexe ba bul wax ci sa làmmiñ lu may la Yàlla gërëm, bul jëf ci say cër lu may la Yàlla gërëm. Ndax yonent bi nee na xol bi dana jàq ka mettit lu, bët bi di sotti rongoñ, waaye duñu wax lu may la Yàlla gërëm rek lañuy wax.